Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak liggéey bi nga xamante ni commissariat d'arrondissement bu Golf Sud mu ngi ko doon amal, doon topp benn dawalkatu cak-cak bu nga xamante ni daal moom mi ngi yokki turu MD. Moom nag gis ko rek mu yor lii di chanvre indien, waraloon nag ñii di takk der yi daal di koy topp. Waaye nag mbir mu doy waar te yéeme itam nag moo ki daal di am, ndax moom daal bi mu séenee ña nga xamante ni ñoo di alkati yi daal xam ni mënatul rëcc, daan na daal di itam nag plongé ci ndox mi ngir bëggoon rëcc ñi nga xamante ni daal ñoo di takk der yi. Waaye daal loolee taxul benn yoon nag ñii di policiers yi nag daal di dem nag renforcer la nga xamante ni nag moom moo di seen itam nag éléments yi ngir daal di koy topp ba daal di koy génnee ci la nga xamante ni moom moo di ci géej gi. Moom nag noonu ne sax lañ ko daal di jàppee, placé ko en garde à vue. Noonu itam nag la ñu fekk ci moom 2 kilogramme yamba. Loolu itam sax gannaaw ba nga xamante ni daal liggéey boobu jeex na ba police def ko, ñu daal di koy placé en garde à vue, déféré nañ ko daal bi ma di foofee ne ca tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye. Moom nag liñ ko doon toppee rek moo di mbirum détention et trafic de chanvre indien. Mbokk yi itam rek dañuy daal di àddu ba tey rek ci mbirum ka nga xamante ni moom moo di Demba Ngom, di rakk ci ki fi nekkoon maire bu Agnam di Farba Ngom. Moom nag daal nañ koy defeere itam nag démb foofee ne ca kanamu pôle judiciaire financier. Li nga ko doon toppee rek moom moo di association de malfaiteurs, escroquerie sur les deniers publics et blanchiment de capitaux. Moom nag gannaaw sax bañ ko jàppee daal te dem sax ña nga xamante ni nag ñoo def itam nag lii di itam nag information yooyu, ñoom ñoo di waa CENTIF, di cellule nationale de traitement des informations financières. Ñoom daal ñoo daal itam nag amal la nga xamante ni nag moom moo di jàngat boobu ba niñ ko sax daal di wóoloo moom rakk Farba Ngom boobee ne neen daal moom nag gën gaa gàtt rek toppee nañ ko 100 millions yu nga xamante ni daal daf ko yoroon. Lu ci mën ci am daal ci rapport bi nga xamante ni ñoom enquêteurs yi ñu ngi ko doon amal daal itam nag daal dinañuy dem nag toppee rek kii di Demba Ngom moomee ne lii di mbirum blanchiment de capitaux. Lu ci mënti am itam daal am na ci keneen sax ku nga xam ne nag te nañ ko loxo, mu ngi wokki turu Abdou Aziz Kane. Moom itam daal dañ ko itam nag daal teg loxo daal ci mbirum activité blanchiment de capitaux. Lu ci mënti am nag ñoom ñaar ñëpp daal démb daan nañ leen déféré ci fa kanamu ña nga xamante ne daal ñoom ñoo di waa pôle judiciaire financier, di leen toppee daal luubal alalu réew mi. Mbokk itam rek ba tey ci nag beneen mbir bu nga xamante ni daal moom moo gën a fës ci biir fi daal moo di daal mbirum brigade territoriale bu Foire daal nay defere itam nag ka nga xamante ni mu ngi ki turu M Diagne. Moom daal yóbbu nañ ko sax foofee ne ca parquet bu Ndakaaru Njaay. Li nga ko doon toppee rek moom moo di cause de blessure volontaire ci kanamu ka nga xamante ni daal moom moo di waajuram di ko def tantam, ndax neen daal moom mi amul lu mu defu rek moo di jël la nga xamante ni nag moo di ndox mu tàng daal di koy sotti ka nga xamante ni daal moom moo di tantam. Moom soxna ji itam daal toll ci rek 24 at, amoon nag benn problème digganteem ak tantam daal, xamul woon sax ana naka la koy daal di faj daal di sotti tantam ndox mu tàng. Ba loolu itam sax moom moo andi ab certificat médical boo xamante ni daal tantam joojee toog na 21 fan te du liggéey. Lu ci mënti am daal moom soxna si nag neen sax ci boobee jamono lañ ko daal di tegee loxo, daal di koy yóbbu foofee ne ca brigade territoriale bu Foire. Gannaaw sax ba nga xamante ne daal neen nag lii di garde à vue bi jeex na, daal nañ koy yóbbu fële ca parquet ba. Waaye itam sax moom daal nañ koy placé sous mandat de dépôt, di xaarandi rek ana ban dogal la yoon di jël ci moom. Mbokk itam rek ñu daal di itam nag wax ay samba boy yu nga xamante ne daal ñett lañu, ñu daal di leen jàpp, fekk ci ñoom daal 43 ci ay cachet yu nga xamante ni daal ay cachet tribunal la ak itam sax ministère ak itam police. Ñoom daal yooyee ne la ñu daal di yoroon nag di ko mbubboo, waral nag daal dañ leen daal di démantelé. Ñoom nag li ñu doon yëngu rek moom moo di ci mbirum falsification de documents administratifs. Ñoom ñett ñëpp daal de teg nañ leen loxo ba saa nag gannaaw ba nga xamante ni daal teg nañ leen loxo daal xam ne ñu ko nag ñoom ci ay sale boulot yu bëree bëri lañ doon dugg, ndax itam sax ñoom demoon nañ bay fréquenté fa nga xamante ni daal moom moo di marché Dior bu Guédiawaye ak itam sax bu Parcelles Assainies unité 18. Yooyu yëpp daal nekkoon nag ay bërëb yu nga xamante ni nag ñoom samba boo yooyee ne dañ ko doon fréquenté. Gannaaw looyee nag bi police jotee enquête bi daal def descente sur le terrain, ki lañ leen daal di jàppee. Ñoom itam sax daan nañ leen defeere ca kanamu procureur de la république bi nga xamante ni moo nekk ci tribunal bu grande instance hors classe bu Ndakaaru Njaay. Liñ leen di toppee itam nag moom moo di mbirum association de malfaiteurs. Ba tey rek itam ci mbirum ay arrestation yi nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi itam rek dañuy daal di àddu ci mbirum soxna si nga xamante ni daal moom ab consultante la en finance, di Ki turu Agna moom itam nag daal nañu itam nag wax ci ay mbiram, ndax nag démb ci aljuma ji procureur de la République daal na itam nag dogal ngir ñu dak ibbi ab information judiciaire ci dossier yoom. Loolee saa war nag ñu dénk ko rek nga xamante ni moom moo di juge bu premier cabinet d'instruction. Moom soxna si daal ne nag li ñu koy toppee rek moom moo di mbirum luubal xaalis ak itam sax faux et usage de faux en écriture de banque et abus de confiance. Moom daal gën gaa gàtt rek li nga koy toppee rek toll na ci 400 millions yu teg 89 ci benn société bu nga xamante ni daal mu ngi ci biir Sénégal. Moom daal li mu xam ne rek moom moo di daal dañ ko daal di liggéey ba sax mënatul woon ànd ak sogom, waral nag muy def yenn jëf yi nga xamante ni jamono bii ni loolee moom moo ko dugal ci guute gi yëpp. Waaye nag jàpp nañ daal moomee ni loolu nag teyu ko benn yoon. Li mu xam ne rek itam daal moo di am na benn waay bu nga xamante ni mu ngi koy ñu ngi koy woowee ci turu Demba Balde. Kooku daal itam nag lu jig njaag moom mooy njaag, ndax kookee ne lu mu dugg tey kooku moo ko ci daal di dugal. Lu ci mënti am daal moom mi nga xamante ni moom moo di avocat am daal li mu ñaan det moo di clientam bi ñu daal di koy baax bàyyi takkal ko la nga xamante ni moom moo di bracelet électronique. Waaye loolu nag nekk na nag la nga xamante ni daal moom attekat bi daf ko lànk ba daal di tëdd ci suuf. Mbokk itam rek ba tey ci la nga xamante ni daal moom moo gën a fës itam daal ci xibaar yi, dañuy itam rek daal di àddu ci beneen mbir, wax itam daal ci la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ci diwaanu Fatick, ñeel daal itam nag mbirum benn waay bu nga xamante ni daal dafa yoroon ab charrette nag yàpp ci 170 kilo ci itam drogue. Loolu daal mi ngi xew nag foofee ne ci diwaanu Fimela, nekk nag bërëb bu nga xamante ni daal nemmeeku nañ fa loolu li jëm ci mbirum trafic de drogue. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw sax ba nga xamante ni nag ñoom gendarme yu brigade territoriale bu Fimela daal di jot ab renseignement ñeel daal benn charrette bu nga xamante ni daal mu ngi doon circuler ci bërëb yooyu daal yeboon la nga xamante ni moom moo di drogue. Loolu nag mi ngi am diggante 24 jëm 25 ci weeru avril atum 2025 bu ñu nekk. Ñoom ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di convoi yooyu bi ñu sentir ni daal ñoom takk der yi ñëw nañ ci bërëb yooyee lañ daal di àbb seen tànk daal di daw, kenn gisu leen. Lu ci mënti am daal nag ñoom bàyyi nañ foofu juróom benn colis yu nga xamante ni daal lépp buñ ko boolee toll na ci 170 kilogramme ci chanvre indien. Lu ci mënti am daal ñoom takk der yi ba tey bàyyiwuñu, ndax nee nañu ibbi nañu ab l'enquête ci mbir mii nii di xaarandi rek teg loxo samba boy yooyee ne àbb seen tànk daal di daw. Ba tey itam rek ci ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar, ñoom itam daal ba tey rek ñu ngi amal liggéey bu mucc ayib lool. Saa itam nag moo waral ñu daal di teg loxo daal ab gang bu nga xamante ni ñoom nag seen liggéey rek moo nekkoon yëngatu ci mbirum daal xaalis bu nga xamante ni xaalis bu baaxul la, maanaam mbirum faux billet. Ñoom daal yoroon sax ay spécimen ñoo xamante ni daal diggante 5000 francs, 2000 francs ak 500 francs, yooyu yëpp daal nekk nag lu nga xamante ni daal dañ ko daal di imprimer ci benn imprimante boo xamante ni daal marque HP la. Waaye itam nag loolee nag tax na sax ña nga xamante ni ñoo di takk deri daal bi ñu defee ab descente foofee ne tax na ñu fekk fa daal ay bouteilles yu nga xamante ni daal am na mercure rouge ak itam sax juróom-ñett bouteilles yu nga xamante ni daal am na encre rouge ak bleu ak itam sax benn paquet bu nga xamante ni daal rame de papier la ak itam sax ay seringue. Yooyu yëpp daal nekkoon nag lu nga xamante ni nag ñoom def ko ñaawteef yi yoroon nañ ko. Ñoom nag itam sax gannaaw ba nga xamante ni daal jàpp nañ leen ñoom ñëpp, fekk ñoom sax mbirum drogue jàpp nañ leen nag daal leen di yóbbu fa nga xamante ni moom moo di fa mbaxana doone benn. Mbokk itam nag ñu wax itam daal ci mbir mu nga xamante ni jamono bi jaaxal na loolu étudiants yi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Koungheul, ndax daal seen benn naataango bu nga xamante ni daal nee nañ nag ab xibaar bu tas télévision bii di BBC daal di xam ne ñeel daal benn étudiant bu nga xamante ni daal mu ngi nekkoon foofee ne ci université bu Bambey. Moom nag dañ ko daal di teg loxo, mi ngi wokki turu Malick Diop, ndax neen daal moom armée bu Ukraine moo ko daal di teg loxo. Waaye itam sax neen nag moom dafa nekkoon ci côté force Russie. Loolu daal nekk nag tey jii njàkkare ak tiis bu nga xamante ni nag nekk na ci ay mbokkam, ay étudiants yu bëri bëri itam nag daal di def nag ay la nga xamante ni moom moo di ay bataaxal.
Di sàkku itam rek ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di kilifay réew mi, tàmbale ko ci njiitu réew mi daal dimbal leen ci ay jéego ba doomu Sénégal boobee nga xamante ni moom lañ daal di jàpp ca bitim réew mën a dellusiwaat ci ay mbokkam. Lu ci mënti am daal, ay mbokkam rek ñu ngi xaaran daal nguuru Sénégal def effort ngir sauver leen seen doom joojee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen xibaar yi. Am mbégte kontaante ni ngi daan ak ñun nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci waa ji nga xamante ni ñu ngi leen tegal baatam léegi-léegi. Waaye laata boobu rek di leen fàttali itam nag mën ngeen envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08, wala itam sax numéro boobu ku ci jokkoo ak ñun di nga jot incha allahu taala directement ngir ànd ak ñun ca la nga xamante ni rek moom moo di émission bi, joxe ci seen gis-gis. Ndax saa su nekk itam rek nit ñi dañ ñu koy laaj te souvent dañuy joxe numéro bi ci njeexintalu émission bi. Mbokk yi, waa ji dañoo daal di lekk seen miraas, maanaam ñoom daal seen miraas gisuñu ko. Te nag li ko waral rek moom moo di daal am na ci ay loxo yum jaar. 13 at nag gannaaw ba tey ñoom ñi nga xamante ni ñoom la concerné ci njàkkare lañ nekk. Kenn nag ci famille bi daal na ci àddu wax la nga xamante ni jamono bi ñoom ñu ngi koy dund. Dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko.
Mais sama yaay waxee ak sama frère bi toog fii sànq di Omar, daanaka damay tënk rek. Waaw, parce que lu dul yoon moom, xale bu ndaw bu toll fee dégg rek suñ problème rek war na see mën a indi ay saafara, rawatina li nga xam te ne mooy suñ problème bi nekk ci yoon pendant 17 ans. Waaw, suñu frère bi nga xam te ni maanaam jàpp naa ne lépp moom moo ko waral, parce que sama papa bi mu gaañoo moom amoon na possibilité xam lu bari ci sama papa. Ñoo bokk benn papa, ay doomu baay lañ. Waaw, mais nag da di maanaam dëgg moom bu jotee dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax. Yaa ngi dégg, pendant 17 ans xamuñu dara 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 ci affaire héritage bi. Sama papa bi mu gaañoo, première infraction bi mu def mooy sac bi. Sac boobu nga xam ne document am yëpp ci la nekkoon. Terrain, sama papa li mu bàyyi ci ay terrain moo ëpp ci ay kër, te ñun ba léegi xamuñu. Yaa ngi dégg, loolu mënuñu koo xam parce que ay këyit ci lañ mën a sukkandiku ba xam ne lii suñu alalu papa la. Mais ñun wóor nañu, wóor Yàlla ne suñu papa bàyyi na fi ay terrain yoo xam ne yooyu kenn sañu koo tudd instant bii nii. Am na ay kër yoo xam te ne kenn sañu koo tudd parce que jot naa jël ay kër jaay te ñun yëguñu. Waaw, sama frère boobu noonu ñuy wax sànq. Yaa ngi dégg, léegi première infraction bi mu njëkk a def, bu mu xamee ni carrément instant moom moo jël relève ne carrément man maa assumé ni carrément man maa leen di gérer lépp lu mu ciy def, daf ñoo waroon a woo sama rakk bi nga xamante ni sama mooy suñu caat, waruñoo def dara ci ginnaawam mu ump ko, te moom ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Yaa ngi dégg, paa bi gaañu ne mu jël oto bi, kenn xamul fu mu dugal oto bi. Yaa ngi dégg, mu jël plus de sept kër jaay, plus de sept kër laa la wax, mu jaay ko, kenn xamul fu mu dugg. Boo demee bay jaay benn saret bu ndaw sax, war ngaa toog woo famille bi yëpp ne leen carrément saret bi dem ah paa bee ko moomoon, nañ ko jaay, fii laa koy dugal, fii laa koy dugal. Mais munoo def li ngay def ba pare jaay plus de sept kër ak oto boo xam te ni biñ ko mujjee laaj def ne carrément dama ko dañ ko man maa ko leb waaye fayaguma ko. Parce que jot nañoo am ay discussion yoo xam te ne jot nañ ko am ci wàllum groupe boo xam te ne dañoo ubbi woon groupe boo xam te ne pour sama papa la, ñu ne ni wàllum miraas bi. Parce que sama papa bi mu gaañoo, kër gii nii ñu toog nii, boobu dëkk ñu fi woon, boobu ñu ngi woon Pikine. Moom moo jëloon engagement wu déplacé wu ñëw fii chaque weer bu dee, moom mooy encaissé boppam xaalis, te ñu duñ xam fu muy dugg, duñ xam ñaata la, duñ ci xam dara, duñ ci lekk, duñ ci naan. Pendant loolu bi ñu xamee ni ñu ko découvrir, maanaam ñëpp sama doom yëpp ku ci nekk d'accord nga ni moom moo daan ñëw fii daan ko récupérer. Moom tamit avoué na loolu. Te boobu bi ñu ko laajee def ne carrément yoroon naa ko 2 ans, mais 2 ans yi ma ko yoroon man maa ko daan encaissé. Waaw, léegi nag dañ ko daan dépensé, wax yoo xam te ni tegul. Yaa ngi dégg, wax yoo xam te ni maanaam doo ko constaté. Maanaam loolu li nga mën a jàpp mooy jaay doole. Jaay doole la, parce que moom am na possibilité, xamoon na paa bi nangam nangam, waaye jot nañoo jëflante, am na lu xam ci paa bi lu baree baree bare, ay kase yu baree bare ñun ñoo xawaa xamuñu ko. Kon nag moom mën na ci def loo xam ne ñun dinañu ump. Yaa ngi dégg, comme ni ko sama frère bi waxee ak sama yaay rek, dañuy lancer appel, dañuy lancer appel. Mosuñu ko gis, mais tribunal, boo demee tribunal dañu naan la rapport moom boo ko laajee lu naan la lépp mu ngi ci rapport bi. Paa bi amoon na boru plus de 400 et quelques millions. Yaa ngi dégg, mais jotoon nañoo fay ba mu des ay 200 et quelques millions. Doo comprendre. Te sama papa alal yu mu fi bàyyi, barki alxuraanu karim, bu doon 1 milliard fay na ko, barki Cheikhul Khadim. Te ñun ñëpp confirmé nañ ni carrément alalam fay na borom. Mais boo demee tribunal, xam nga la lay wax? Xaalis amu fi, Bor yi mënuñu koo fay nangam nangam, te loo xam te ne yow yaa ko bind ne 400 et quelques millions la, ñu jot a jaay plus de 7 kër, ay terrain yoo xam te ni jot nañ koo jaay, ñoom avoué nañ jot nañoo jaay ay terrain. Location yi chaque weer bu dee évalué nañ bii nii ak Géejawaay 500 000 lay génnee chaque weer. Imaginez pendant 17 ans ngay encaissé 500 000 par weer pendant 17 ans rek, loo calculé ko nga boole si ajouté ci plus de 7 kër ak plus de ay oto, ay détails yoo xam te ni mooy loolu. Loolu kon kay bor yi war na mën a jeex. Kon tribunal lan mooy problème am ba mu téye suñu dossier boobu léegi ne carrément ñun pare ñun du ñu jox suñu dossier? Bu fekkee ne dëkk bi dëkk loi la, ah jaay doole dafay war a jeex, rupture lañu wax. Comme que ñoom amaana tamit peut-être régime bee jàll moo waroon affaire bi xaw a kale, mais tamit ñu ngi lancé appel Diomaye ak képp koo xam te ni patriote nga ak képp koo xam te ni bëgg nga jàmm ëllëg, parce que lii nii dafa nekk dossier bu sérieux, parce que lu ne xaj na ci, mën nañ ma see tëj man mi di wax ak yow, parce que pare naa pour teg sama bakkan, barki Seexul Xadiim, ñun ñëpp pare nañ pour joxe suñu bakkan te lu ñu moom. Parce que imagine toi yow benn jàmbur jógee fële ne man maa lay gérer far force, kooku noonu ñuy wax ni mooy Diouf, lu ko neex lay def ci kër gi, bañ ko fiy teg yëguñu, kenn amul benn doomam booy toog booy teg ne ko yow kii bañ koy teg est-ce que ànd nga ci, mu ne la déedéet, danaa la déedéet, bañ koy teg yëguma ko. Te moom gëm naa ni fayu location fi mu nekk, néegi ci kaw, néegi ñu war a jël di ko luyee ay nit, moom ay ginaar la ciy def, def lu ko neex di carrément seen alal man maa ko yor, dañu koy wax ñuy dégg, seen alal maa ko yor, mënoo leen ci dara, lu ma neex moo ciy am. Te ñun ñuy ay doom, moom mu jógee ci àll ba xamuñu fu mu jógee, mu ñu jaay doole, ñu ci teg suñu bakkan, ñu ci teg suñu bët. Voilà, léegi nag loolu noonu bu fekkente ni moom góor ñun ñuy góor tamit, loolu tamit mënuñoo toog tamit di ko seddal. Léegi ñun jaar nañ ci yoon fi ñu war a dem, dem nañ fa, dem nañ tribunal pendant 17 ans ñu ngi toog di muñ. Dem nañ barki dem police bii nii réclamé ko ne ko waxul li muy def suñu kër yëpp, ne ko carrément moom bëggal lu ñoo defar, dañuy yàqal, parce que douche yi mi ngi nii day fatt, bu fattee ñu ñoo yëkkati suñu xaalis fay ko, te pourtant location bi ngi génn ci kër gi, bu ñu lekkee ñun ñoo reyante ah jox maire mu taal wala nangam nangam. Yaa ngi dégg? Kon yooyu yëpp ñu toog di ko muñ pendant 17 ans, amul benn avancement. Saa boo demee dañ naa la ay kooku noonu may wax nii sax sama frère boobu moom bu ñëwul audience du am, audience du am, du am. Kon bu ko neexee audience du am sax ba ilaa yomi dina du am, parce que bu ñu mujjee tribunal daf ñu carrément yéen seen dossier bi instant dafa sérieux, mënatuñu leen a àtte, fii lañ mën a yem ak yéen, leen il faut ñu yóbbu leen xam fan ak fan ak fan ak fan ak fan. Yaa ngi dégg? Loolu lañ mujjee wax ak ñoom, te loolu bu ñu ko waxee boobu léegi mu def plus de 5 mois, kenn revenir ñu. Nii lañ nar a deewee ci buñ ci jugul, barki Seexul Xadim, nii lañ nar a deewee buñ ci jugul. Barki Démo Ndiaye sama benn frère boo xam ne comme sama yaay lu mu ko doon expliqué, moo nekkoon suñu taaw, kooku da cee wax a wax ba sonn. Barki démb la dugg ci gaal, xaw ma dafa dee, kenn xamul, parce que ay coono yoo xam te ne yaa ngi koy jànkonteel di gis sa morom góor di la gérer loo xam te ne yow amaana bu doon yow yaa ko yor, liñ ci mën moom mënu ko ci, parce que dal yëpp mi ngi nii di commencé yàqu, nawet bi bu ko fekkaatee lépp ay yàqu. Pikine noonu la mel, Guédiawaye noonu la mel. Ki nga xam te ne moo nekk expert bi ah ak sama frère boobu ma lay wax ak ñoom ñii benn genre clan la boo xam te ne ñoom ñooy def yooyu yëpp ci biir, barki Seexul Xadim, ñoom ñooy def yooyu yëpp ak tribunal dañ ciy déggante. Jaay doole la boo xam te ne dañ ne carrément ñii mënuñoo wax, nañ leen di xoj, jaay leen doole, def leen li ñuy def. Léegi dañoo bëgg na état mu teel a jël ay mesures, mu jàppale ñu, maanaam ñu bañ ñoo fay. Bu dee bori ay milliards amul problème, nañ ko teg ci yoon, ñu ñëw ne carrément kii amel nañ ko bor, indi na preuve yu leer, ñu fay ko borom, amul problème. Parce que ki nangoo fay pendant 17 ans booba léegi amul problème. Parce que tey jii bu fekkoon ne sama papa dafa gaañu bàyyi fu benn alal, ah mu am ay bor, ñun ñoo koy fay. Comme que nag ñun nangu loolu la yoon wax ne carrément ki nga xam te ne moom mooy kilifa gi bu génnee àdduna, ah bor borom yëpp yéen a ko war a fay, parce que moom mooy seen waajur. Kon nag tey bu fi bàyyee alal ba ñu ñoo fay, mais nañ jaar ci yoon. Pendant 17 ans ñu ngi fay, mais tamit nañu wax ni maanaam dossier bi na am jeexantal. Waaw, léegi nag problème dala la ñuy bañ, moo tax ñu jaar fi ñu war a jaar yëpp, jaar nañ ci yoon, dégg lijjantiwuñu, ñëw nañ nag wax ci télé bi nii, bëgg nañ nag Diomaye mu dimbali ñu te Yàlla tax, parce que problème mën na cee am ëllëg ñu ne nii ah ñun waxoon nañ, parce que kii moom duñ toog tey ëllëg mu ñëw fii di ñu imposer wala di encaisser location wala muy ñu koy permettre muy ñëw di jël benn dogal ci kër gi, jeex na, wala soit bakkan la ñuy teg. Waaw, loolu daal lañ doon wax. Waaw, ok, jërëjëf. Waaw, ok, merci beaucoup.
Kon mbokk yi mu ngi noonu, dégg ngeen kàddu yooyu, waaye daal mu nekk nag kàddu yu nga xamante ni yu daw yaram la, ndax fii ku sañoon boo génnee àdduna wala bu sa wajur génnee àdduna, lépp lu nga xam ne daal mu ngi jub ci seen maanaam miraas ak yooyu dañ leen koy jox. Waaye nag ngeen ñàkk seen wajur, gisoo leen seen miraas, loolu naqari na trop. Te nag itam nag ci lislaam wala itam sax ñu ñëpp nag ci réew mi lañ nekk, ku dee wala képp ku génn àdduna war nañ la mën a itam nag miraas ba sa njaboot ku ne xam daal lan nga bàyyi.
Waaye à la fin nga bàyyi dara, am ñu doxaanu sa ginnaaw jël ko, sa njaboot tumuraanke. Loolu itam nag neexul. Waaye tamit peut-être tamit leçon la ci ña nga xam ne itam daal ñu ngi fi, ndax kenn xamul kañ la, kenn xamul fan la ak naka la. Di bàyyi xel bu baax a baax, di teel a xamle la nga xamante ne am nga ko ci alal, bu ko defee ëllëg ci biir ku ko nar a jël sa doom xam ko. Ndax bu dee ay bor war nañ ko mën a bind ba ëllëg ci biir say njaboot xam ko. Kon daal mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen fait divers yi, di leen masaw bu baax a baax. Mbokk yi mu ngi noonu, kon di leen nuyu bu baax a baax fu waay nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Nuyu waa Sénégal, nuyu itam nag ñu nekk diaspora bi yëpp nag nga xamante ni bis bu nekk ñu ne yéen ñooy ànd. Noonu nag laay nuyoo yaayu émission bi, sama yaayu bopp Adja Sukay Diouf, di ko nuyu bu baax a baax moom njabootam yëpp nag, ku lim da ngay juum. Suñu papa Alaaji Mamour Mbaye moom itam ñaana ko Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, macha Allah, ziar leen bu baax a baax ñoom ñëpp ca quartier Mbour 1 Thiès. Noonu itam nag laay nuyoo sama yaay bopp Adja Mada Diop, ziar ko bu baax a baax, di sama yaay bopp, ndax moom daanaka ndeysaan bis bu nekk dafay ànd ak ñun ci émission bi, moom itam ak soxna Aïssatou Kane sama jigéen bopp, borom kër yaa Xadi Events, borom événement yu baax yi nga xam te ne ku mu ko téel daal sa événement dina réussir, te nag bu la dressé rek nga kontaan, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax suñu papa Alaaji Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax moom njabootam yëpp, moom itam nuyu leen depuis Italie, ziar leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Noonu itam nag laay nuyoo Serigne As Diop bu Serigne Moussa Sy Alamine, Alaaji Ibrahima Guèye sama xarit sama soppe, moom sama xarit bopp la ndeysaan, ziar ko bu baax a baax moom ak madame Guèye, ziar leen bu baax a baax. Xaaj Modou Anne sama doom baay, ziar ko bu baax a baax. Xaaj Ibrahima Diop sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ismaïla maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Ah, sama papa Kevin Massé maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam depuis Thiès, ndax moom nag ndeysaan suñu papa la, kontaan lool ci moom ndeysaan, bëgguñu lool te Yàlla tax. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, macha Allah. Sama magu bopp itam nag Jaata Clarisse borom ngalax yu neex yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaay moom itam. Oustaz Medoune Diop depuis Brésil moom itam di oustaazu diaspora bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Abdoulaye Amadou Demba Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam, ziar ko bu wér bër. Xaaji Ismaïla maa ngi koy nuyu, Xaaji Idrissa, yéen ñëpp, Cheikh Tidiane Mané, Souleymane Camara sama waa ji moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji depuis Italie moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Sama yaay bopp Adja Aminata Diop depuis Paris moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aïssatou Sy sama jigéen bopp moom itam depuis Lyon maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Modou Ndaw maa ngi koy nuyu bu wér moom itam, di ko jox wàccuwaayam, merci beaucoup. Nuyu ma waa Xelkom yëpp, Moussa Ndaw. Waaw kay, Saliou Ndiaye maa ngi koy nuyu. Valérie Diatta yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, maa ngi lay ziar bu baax. Fatou Samba yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax itam, jërëjëf. Nuyu ma waa quartier Omar Anne yëpp, merci beaucoup. Darou Salam 6, Fatou Samba moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam Moustapha Fall 789, waaw 67 89 maa ngi koy nuyu bu wér. Abdoulaye Diop sama xarit maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax, merci beaucoup. Awa Ndaw borom kër yi maa ngi koy nuyu. Seydina Omar 0605, Cheikh Dieye sama waa ji yow itam maa ngi lay béggee lool, macha Allah. Aminata Dieng depuis Maroc mook itam Souleymane Guissé ziar nañ leen bu baax a baax. Jaareetu Jeeju, waaw Jaare Jeeju maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ak Jaareetu Daat moom itam maa ngi koy nuyu. Lamine Ndiaye sama waa ji maa ngi koy nuyu. Sama waa ji nekk ñandaan itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Diop 41 10 maa ngi lay béggee. Aliou Sall 45 47 moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Dia sama jarbaatu boobu depuis Kacot ci diwaanu Kaffrine maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbay Ndaw 64 yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Jaareetu Daat moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ali Thiam 628 maa ngi koy nuyu. El Hadj Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana Sadio Jaxate maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf. Di nuyu itam bu baax a baax Laxaat Diop sama waa ji maa ngi koy nuyu. Mor Ngom depuis Portugal. Burama Gassama maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Sisi Pape maa ngi koy nuyu moom itam. Nuyu nag suñu sëriñ bopp Thierno Ibrahima Dia, ni ma koy wax itam nag moom bis bu nekk dafay ànd ak ñun ci émission bi, ziar ko bu baax a baax itam di sàkku ñaan mu ñaanal internet yëpp moom itam, ndax itam nag ndeysaan moom mooy xalifa Thierno Abou Dia di suñ turandoo, di ko ziar bu baax a baax moom Thierno Ibrahima Dia ak njabootam yëpp nag, rakkam yi Thierno Amadou ñoom itam dañuy bàyyi xel bis bu nekk, Thierno Ousmane ñoom ñëpp di ànd ak ñun di sàkku ci ñoom ñaan bu baax a baax, ndax yaakaar naa ñoom moom bu ñaani rek lépp baax. Ñaanal nag itam nag mboolem kilifa diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi, sëñ Mountakha Bachir Mbacké ñaanal ko Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, sëñ Babacar Sy Mansour ak mboolem xalif généraux rek yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi mbokk yi. Kon nag di leen fàttali itam di rek mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 mbaa 77 531 25 79. Numéro yooyu yëpp nag ku ci aw mën ngeen jokkoo ak ñun ci seen fait divers. Bu ngeen ko amee ngeen envoyé ñu ko, bu ngeen amee xalaat ci ni muy doxee ngeen wax ñu ko itam nag ngir jokkoo ak ñun Mën ngeen jaar ci numéro yooyu yëpp incha Allahu taala ngir jot ñu mbokk yi. Juste itam nag pour vous rappeler que itam nag ñu ngi ànd ak suñu partenaire bopp nga xam ne nag moom moo ànd ak ñun ci émission bi, borom bus naturel. Moom nag produit boobu ndeysaan, képp kuy borom kër rek bëgg ko, bëgg am kàttan sa néegu sëy, bëgg itam mu gën a yokk rek, bu ngeen ci ànd ak ñun incha Allah daañu leen ko yombalal bu baax a baax macha Allah. Moom ndax itam saa su nekk rek dafay defar, ndax lépp gàncax la, amul benn effet secondaire, te nag ñi ko jël yëpp macha Allah wan nañu itam nag daal lii lu wér la, lu wér la. Kon yéen itam gaaw leen ñëw ñu jox leen ci itam, ndax mu ngi fii sur Thiès Info mbokk yi, mën ngeen ci jokkoo ak ñun ci 77 618 62 08. Kon nag mbokk yi, am nañu mbégte kontaante ñi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek. Lii moo nekkoon tey seen fait divers nag, waaye laata boobu jaajëfal bu baax a baax borom kër bi di DG Célébir bi nga xam ne itam nag moom moo ànd ak ñun ci xarale gi ba muy dugg en temps réel, ak Debbo sama technicien bu bees bi, di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen fait divers, am nañu mbégte kontaante béggee loolu nag équipe Thiès Info bi yëpp nag, ndax Thiès Info moom benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, bokk ndey bokk baay, mbir mi jëm kanam. Fu waay nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñaanal leen Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm leen mbokk yi, di leen ñaanal yendu jàmm, ngeen di am jàmm, ñu am jàmm, ba suba jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.